Bismil xaddiimi, barkeb aji màgg ji borom Tuubaa. Min kulli ma lam tardahu li saahira wa baatinan xata akuna tahira. Habli siraatal mustaqima al aama wa habli tawfiqa wal ilhama. Muhammadin wal Ali wa sahbil kiram wa sarmadan suqli bihi fawqal maram. Subhanahu rabban bi ahli badri rafaxa diinal Mustafa sil xadri. Barkeb maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babil Muridina. Waa ëttub waxtaane aji màgg ji borom Tuubaa, ndongalu xeebu li moo ngi leen di nuyu bu baax te di leen siyaare, di leen jox bu baax a baax seen yéeguwaay ci ku tedd ki, di jiital ci suñu nuyoo ak suñu siyaar ak suñuy ñaan Cheikh Mouhamadul Muntaqa mu yàgg fi loolu te wér, ba lim na ma liggéeyal aji màgg ji lépp mu liggéey ko ànd akum xelam ak coobereem te ànd ko ngeen taalibe yi ci barkeb Serigne Saliou. Di nuyu bu baax waa ëttu waxtaane aji màgg ji, ni ci jiital sunu jëwriñ Serigne Saliou Fall Mafatihul Bichri, di ci toftal ñi ci topp ñëpp rek, moo mbokki góor ñi. Di nuyu bu baax mbokki soxna yi baax yi itam, di leen joxaat bu baax seen yéeguwaay ñoom ñëpp rek, ñëpp mboolem ko sa numéro ne ci daara ji, muy góor ak di jigéen, ñoo ngi lay jox sa yéeguwaay ci aji màgg ji te di la siyaare bu baax a baax a baax, di la jox sa yéeguwaay ak sa wàccuwaay, di la ñaanal bu baax nga gën a am tawfiix ci ku tedd ki. Kon ñoo ngi amati ak mbégte ci nam ma àndaat ak yéen ci leen du jug, muy waxtaane aji màgg ji, nga xam ne sunu teew ak sunu ñàkk teew duñ ci jug. Di tuub bu baax nag ci yeex a àdd gi ba mel ne dañoo amoon ngànt, ba ñu soññee rek lañ góorgóorluwaat ba ngànt sax dañugul, waaye ñu ngi ciy boroxal lii rek. Ñoo ngi tuub nag fu mu yem rek ñu xam ne ba tey dañoo ne ci ngànt rek. Di santaat ku tedd ki bu baax a baax a baax ci ndigal li ñu jotati, muy waxtaane jëmmam ci tedd jooju nga xam ne mooy li gën ci àdduna di li gën ci alaaxira. Di rafetluwaat kàddu yi fi jaar yëpp, maa ngi koy diglu Serigne Cheikhouna Sy, maa ngi lay siyaare bu baax ndeysaan Serigne Jibril. Tubaarkàlla, kàddu yi tey maa ngi koy diglu lépp, am na solo lool te neex lool. Mu mel ne sunu jëwriñ Serigne Saliou dañoo rëddal aw yoon ne ñuy jaar ci tey, muy aji màgg ji ak lislaam, muy yoonu murit boog, ak ndax yoonu murit sax mooy aji màgg ji rek ba tey yoon wi ak lislaam. Waaye maa hiyal islaam ak maa hiyal murid, lan mooy lislaam ak lan mooy ak murit? Ndax ak murit mooy ak lislaam, wala ndax ak lislaam mooy ak murit kese? Am na différence sore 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 ak murit ak lislaam comme penku ak sowwu. Boroom xam-xam yu baree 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 bari boo leen waxtaan loo ci yoonu murit, dan naan la yoonu murit moom mooy lislaam, da cay yem. Ne la yoonu murit ku tedd gi mi ngi ko tënk ci lislaam. Lislaam ñeenti ponk la, ak murit di ñeenti ponk ba noppi ñoom ñaar bokkuñu. Contradiction lay def boo taajee lislaam taaj ak murit, boo leen comparé dañu def contradiction, muy dañoo mel ne dañoo weddante, bokkuñu. Néew ñu nag ak murit du lislaam, déedéet, ak murit lislaam la, ndax murit gi lislaam mi ngi ci biir murit gi, waaye bu mu nekkee ci biir ba noppi ak murit daa doonaat leneen loo xam ne lislaam xamu ko woon. Ci loolu lañ bëgg ñëw tey. Ponk lislaam dañ koy jàng. Boo jàngee tasaw di saxaar ci buntu bi njëkk ma ba ci topp baabul islam, da ngay jàng buntu bu lislaam, da nga koy jàng boo xam buntu boo xam ne buntu bu gàtt la, buntu bu gàtt ku tedd ki dafa jàngale lan mooy lislaam. Kon lislaam lu ñu jàng la ba pekku, waaye ndax kenn déggagul na téere buy jàngale yoonu murit? Ku ko dégg ñoo ngi xaar sa kàddu, kenn dégg ko te kenn du ko dégg fàww. Kon luñ mën a jàngale pekk di ko jëfe bokkut ko murit, ndax ak murit benn téere bu wàcc ci kaw suuf ngir jàngale ak murit amul. Ak murit moom kenn ko xam, muy aji màgg ji, kum ko xamal la nga xam ko. Kon ñu ne lislaam mi ngi ci murit, mi ngi ci biir lislaam, dañoo juum. Lan mooy ponk lislaam? Mooy ñeenti ponk yi nga xam ne boo ko dajjee mabbu nga lislaam ji. Ana yenn ponk la? Lislaam ñeenti ponk la: julli, woor, natt asaka, aj màkka ci boo ko mënee. Ñeenti yooyu mooy ñeenti keno yi téye yéenub lislaam. Bu doon am néege, ñeenti bant yooyu mooy bant yu ko téye. Boo ci màbb rek màbb nga lislaam.
Kon ñeent yooyu ñooy ak lislaam. Léegi xoolal nag ku tedd gi bi muy wax ak murit, ndax ñeenti ponk yooyu indi na ci benn. Yan ponk laa la wax? Julli, woor, natt asaka, aji makk. Xam nga ne mooy ponk lislaam, nga xamante ni boo ci manqué benn sa lislaam mëtatut, yàqu na. Léegi xoolal ba xam ku tedd ki yoonu murit ndax noonu la ko tënk. Balaa ñuy wax naan ak murit mooy ak lislaam, nañ lijjanti yooyu noonu. Ku tedd ki ñeent yim teg ne ku ko jëfandikoo yaay murit saadix, ak lim ne ku ko jëfandikoo yaay jullit piir, ndax ñoo bokk. Bi mu way asiddu ko fii mahabati sayxi abat, ñeenti bayit yooyu mu way da ci xam la ne da maam daa bëgg a tënk li nga xam ne ku ko dégg xool ko boo nee murit saadix danga ci xam sa bopp. Mu ne dama koy way ngir kenn bañ a loru, defe ne murit saadix nga te doo murit saadix, wala nga defe ne doonoo murit saadix te doon murit saadix. Moo tax ma leen koy wayal. Daan da ngay bëgg sëriñ bi bëgg gu wér te dëggal ki moom bëgg ko moom julli ñëwut. Ba ca topp da ngay jëfe ndigalam saa su toqee sa nopp nga dem jëfe ji ko. Ba ca des da ngay maam doo tànnal sa bopp, moom lu mën di xew moom moo lay tànnal, waaye doo tànnal sa bopp. Ñett ba ca tega mooy doo ko dingat ci lu feeñ, doo ko dingat ci lu nëbb. Ñeent yooyu ñeent comme ne ci yow murid saadix, ndax ñeent yooyu noonu nii ndax ponk lislaam laa, ñeent yooyu ndax ñëw na fii nii. Kon ponk lislaam, kon lislaam mi ngi ci biir murid gi. Ndax boo duggee kër Sëñ Mbàkke Buso, dugg kër Sëñ Daam Abdourahmane Lo, da nga xam ne lislaam mi ngi ci murid gi. Waaye boo génnee kër gu du kër maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp, da nga xam ne kon murid gi leneen a ngi ci lu bokk ak lislaam. Ndax la ngay def fekk kër Sëñ Mbàkke Buso doo ko fekk kër maam Cheikh Ibrahima. Kër Sëñ Mbàkke Buso boo fa yendoo waxtu du la raw. Kër maam Cheikh Ibrahima boo fa yendoo mën ngaa bañ a xam sax, da ngay defee ne sax maam jàkk amul, ndax doo diggu noor, doo gis koy julli. Te ñoom ñaar ñoo ñëpp ñoo bokk genn ker bu nekk, te ñoom ñaar ñëpp ku nekk li nga nekk dëgg, kenn ñëw ci dingat sa morom, te kenn yilif leen ñoom ñaar. Kon kay yooni lislaam a ngi fi ju mat sëkk ju sell, waaye leneen nag lu tiim lislaam mi ngi fi. Lu tiim la waxuma la lu nuroog moom ne lu tiim lislaam mi ngi ci biir yoon wi. Ku nekk xam na ne Sëñ Mbàkke Buso ak a baax, waaye bëgg na di maam Cheikh Ibra de. Kon lu tiim seet. Kon ku tedd ke yéen la fi indi yoo xam ne lislaam amu ci woon, amu ci lislaam. Lislaam li la digal mooy nga jàng alxuraan ba xam ko, di def lam santaane, di bàyyi lam tere, di julli, di woor, di net asaka boo ko amee, di añ màkk ba ko sa wërsëg mayee. Yooyu mooy lislaam ji. Waaye amutoon benn téere bu nekk ku ko jàng set ci bàkkaar, amu ci lislaam. Ma faati wax Bisri daa am ci lislaam. Naan kaasub kafe am àjjana am na ci lislaam. Ku ma siyaare ñu tax teggi la mbugalum àdduna ak moom alaxira ma dafa nga dem àjjana ndax am na ci lislaam. Yooyu yëpp amuñu ci lislaam. Kon ku ko fi indi indi nga lu tiim lislaam. Ku nekk xam ne ne xasida yi moo tiim lislaam. Lislaami kese, lislaami kese taxut ak kenn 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 àgg ci yàlla. Lii maa la ko wax. Li tax ma ne la lislaami kese taxut ak kenn àgg ci yàlla. Ku tedd ki moo ne sëñ paxa wa saxa anna awliyaul waasilin maa wasaloo ila ilahil alamin bi kasratil ahmaali kassalaati wal xajji baytullahi wa sakkaati. Dana ko wóor na ne ñi àggoon ca yàlla àggewuñ ci bëril jëf yi, bi kasratil ahmaali bëril jëf yi, mën na ko jëf, mën na ko julleeg woor nat asak aji màkk, taxul leen àgg ci yàlla. Muy ñeenti ponk lislaam yooyu ne ku tedd ki nee na ña àggoon ci yàlla ñeenti ponk lislaam yi teewul taxul leen àgg ci yàlla. Kon kay lislaam kese yóbbul kenn ci yàlla. Kon li ñëw tiim lislaam mooy lan? Ak murit moo tiim lislaam. Lislaam nag lu ko tiim, lu ñëw tiim ko, loolee noonee la ne ca biir mooy tiim la nekkoon ci biir lislaam. Ndax di nga ma wax ji xóot na laa wax, dama ne la ak lislaam lu ko tiim, loolee tiim lislaam ay mbiram moom mooy tiim mbiri lislaam. Ak murit te ak murit mooy aji màgg ji, aji màgg ji mooy ak murit. Ndax boo ko jàppee tudd murit, boo ko bàyyee dootoo tudd murit. Kon murit amut. Ndeysaan ku baax ka Sëñ Abdou Lahad Mbàkke wax na ko ba tàyyi, nee na murit amut. Turu nekk jëmm lay woo, koo xam ne boo ko jàppee ñu lay woowee murit, boo ko bàyyee dootoo dégg murit, bu ne la murit moo tax. Kon murit aji màgg ji, kon aji màgg ji, kon kay bu fekkee ak murit mooy aji màgg ji, kon kay xanaa loolu rek war nga cee xame ne kon ak murit moo féete kaw lépp. Ndax kan nga mën a kan ngay dendaleeg aji màgg ji kan?
Ne ma kii la moom moomu tiim lislaam. Yaa ngi dégg, ay mbiram mooy tiim mbiri lislaam. Ndax biir lislaam, ndax kenn jàng na ci biir lislaam téere boo xam ne boo ko jàngee moo gën julli ci biir lislaam? Kenn, ndax kenn jàng na ko? Kenn jàng ko. Julli nga xam ne asalaatu ahsanul ibadati lañ wax, dana la julli moo gën a màgg ci xeeti jaamu Yàlla yi. Asalaatu julli ahsamu moo gën a màgg xibaadati ci jaamu Yàlla yi. Kon benn téere bu toll woon nga xam ne boo ko jàngee am ci yoolu julli sax amutoon, waxuma la di ko tiim. Ku tedd ki ñëw indi ab téereem ne la lii boo ko jàngee moo tiim julli gu ñu nangu, te julli gu ñu nangu ku nekk xam ne ne yombul. Indi la téere boo xam ne dana la boo ko jàngee set ci ay bàkkaar ñu bàyyi Yàlla la. Indi la ba tey ci biir mbind moo xam ne boo koy jàng sa jëf ju ñaaw dañ ko soppale def ko jëf ji rafet. Min kulli maalam tardoxoo lii saahira la ku tedd ki wax. Wa baa ci naan xataa akoona tahira, dana Yàlla ki jàng sama téere bi asmaahul badrin, ki koy jàng jëf ja nga xam ne du luñ gërëm ci lu feeñ, waaye nag dana ko wa baa ci naan xataa akoona tahira, na doon loo gërëm yow, te lu Yàlla gërëm rek am solo. Dana asmaay ahli badrin, ki koy jàng jëf jëmi jëf te mu doon jëf joom jëf ju bon la ju ñaaw, maanaam ñu ma ko mën waxee jëf ju ñaaw, na doon jëf joo gërëm yow Yàlla. Ndax loolu am na ci lislaam. Lislaam ndax am na topp sa bakkan? Lislaam amul topp sa bakkan, amu ci. Yonent bi nee na xuffatil jannati bil makaari wa xuffati naaru bis sahawati. Dane ajjana yi naqari bakkan rekk moo ko wër, sawara yi neex bakkan rekk ñoo ko wër. Nee na ku jaar ci yoonu àjjana jaar nga ci yoon wa gën a metti, yaay notu des ci bakkan di sonn ba kere ngay dem àjjana. Ku jaar sawara nag jaar nga ci yoonu bànneex ba na rëbax ci kàmbug sawara. Kon ku la toppaloo sa bakkan moo la jëme sawara. Waaye ku tedd ko lu mu wax maam Cheikh Anta ak Maam Mor Jaara, dana ko yéen ñaar ñii topp seen bakkan ci ngeen di yéege ci Yàlla. Foo ko lislaam indi nan ñu ko wax, amul ci lislaam. Topp sa bakkan àgg ci Yàlla amul ci lislaam, foo ko lislaam indi nan ñu ko wax. Kon yoonu murit ku ko bëggee def lislaam fooy dugal maam Cheikh Ibra mi nga xam ne mooy buntub yoon yi moom. Yoonu murit bu doon ak kër la, maam Cheikh Ibra mooy bunt bi. Léegi moom fekkente ne lislaam nga fa bëgg a def, maam Cheikh Ibra foo koy dugal? Lislaam ndax daa am bàyyi julleeg woor? Amu ci bàyyi julleeg woor. Kon kii nga di boo bàyyi julleeg woor, maam ñaari yéene, maam ñaari bant yi te woon néeg ba, yow daa ji nga ko sànni di, kon lu fay des? Léegi maam Cheikh Ibra moom ndax jëfi lislaam yi nii muy julli woor nat asaka añ màgg, ndax def na ci benn moom? Ndax mi ngi ba mu ñëwee ci ku tedd ki ak léegi ndax lislaam na ci benn? Ndax digle na ko? Kon nu mën a doone bunt bi? Kon lislaam ku ne mooy yoonu murit, yow da nga dof. Ndax yoonu murit ku ne mooy lislaam, yow tooñ nga lislaam, yow tooñ nga lislaam, màbb nga lislaam, tooñ nga Yàlla. Yoonu murit ku ne mooy lislaam kes bu yem ci lislaam moom mi ngi ci biir yoonu, kenn génnewul ko ci, waaye yoon daa am leneen lu ëpp doole lislaam. Sëñ Mbàkke Buso bis daa toog ba mu yàgg digganteem ko tedd ke aal ñëwul ko, mu ne man Mbàkke Buso de bàyyi naa sariya, bàyyi naa lislaam, damay jàpp Sëñ Tuubaa rek. Daal di jug dem ca ku tedd ki. Bi mu ñëwee nuyoo rek laataa mi wax dara, tedd ki ne ko Mbàkke Buso, Seydina Jibril dafay jóge léegi, nee na Yàlla may na ma lislaam ak sariya. Ma doon xalaat sariya kan laa koy dénk ci fere yi, mu ne ma dénk ko Mbàkke Buso. Sëñ Mbàkke Buso sariya ji metti ji nekk ku tedd ki ko dénk, waaye moom nii maam Cheikh Ibra def la defoon, moom bàyyi woon na lépp. Kon ku tedd ki moom lislaam ba noppi xam yoon bi lislaam ni mu toll, pegg ko moom ko moom yool ba moom léppam, waaye daa amaat leneen nag lu ëpp doole loolu mu génn ko te kenn xamu ko. Fu ñu toll ak murit kenn ku la ko mën a wax amut ci kaw suuf. Loo jàng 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 ba jeexal téere yëpp mënoo baat ak murit, ak murit ku la ko mën a leeral amut ci kaw suuf, amut. Ak murit daal mooy maam Cheikh Ibra, te maam Cheikh Ibra koo ko mën a leeral amut. Maam Cheikh Ibra li kan mooy leeral maam si, kan moo naan li kii mooy maam Cheikh Ibra, kan moo ko mën a wax ci kaw suuf amut. Maam Cheikh Ibra kenn ko xam du wax ko kenn. Aji màgg ji borom Tuubaa moo xam maam Cheikh Ibra niwut kenn ki mooy maam Cheikh Ibra, moom daal nee na lu ngeen mën dégg raw na, lu ngeen mën a gis raw na, waaye niwut mooy lii nag moom. Te moom mii mooy ak murit. Ku topp maam Cheikh Ibra am murit nga, ku ko wan ginnaaw xamu foo jëm. Kon nit ñi bu ñu rey, gënuñu ñoo xam lislaam, gënuñu koo xam niñ ko jàngee lañ ko jàng, gënuñu buñ ñu fontoo, waaye dañoo xam lu ëpp doole lislaam ñun buñ ñu yab de, gënuñu koo xam laa wax barke maam Cheikh Ibra. Niñ ko jàngee noonu lañ ko lislaam jëfewut sëñ bi. Lislaam ak a yomb xam, lislaam xam léegi jërëtul jàng sax. Rajo yi sax boo koy diglu xam lislaam, rajo yi nii boo koy diglu xam lislaam, ñun xam nañ ko.
Ñun defuñu ñu jaaxi réeruñu, xam nañ li ñuy def bu baax a baax a baax a baax, ak ñu koo xam, ak ñu koo xam sax, waaye dañu wax xam nañ lislaam de, réerewuñ ko. Barke maam Cheikh. Xam nga sëñ Bay Jaxate, sëñ Bay Jaxate xanaa koy am tawhid, sëñ Bay Jaxate moom ngay jàppale. Sëñ Soxna bu nee na bala maa gëm ne Bay Jaxate kenn gën na ko yomal xiyaam, Yàlla dalaa jox lu mu ko joxut. Sëñ Bay Jaxate àggoon na ci bu daan gis jigéen day jël kañ yi def ko ci bëj ne day bugal boppam balaa yomal xiyaam. Kon kooku fa mu àgg ci ragal Yàlla kenn xamul dayoo ba. Bés laa wax moom moomee ñëw na fekk ko tedd ki di julli, rawee ko benn rakka, mu ñëw dugg ci julli gi. Bi ko tedd ki sëlmalee rek mu sëlmal, mag ñi wokkante naan moom suñ bi rawee na ko rakka da ko mënta fay. Mu ne cel, xam nga moom xam xel mi dafa fees dell booba, bëy yaa ngi ci xel mi waaye guddaay booba moom jàpp na lim jàpp. Bi ko tedd ki ne Mbàkke Buso dama kii boog Mbay Jaxate rawee naa la rakka rek, mujj sax da ko ébéyit ne ko ku fekk sa julli bis ak cant war na ko ngir sa génn kàbbar gën juróomi julli yi wér. Koo xam ne bu ne allahu akbar moom ko tedd ki kàbbaram googu moo gën juróomi julli yi wér, mooy julli juróomi. Fu ngeen mas a gis nag kàbbar googu julli te lislaam dafay am ak lislaam joo xamante da ngay nit lay reer rakka nga sëlmal ba loolu am ci lislaam. Lislaam kay moom julli boo ci manqué benn rakka am bu julli ko baaxul, julli ko baaxul de, rawatina nga manqué ci rakka boo xam ne farata la nag. Saa yi nit ñi nañ tey, nañ tey ku tedd ki ñu bëgg a tënk ci téere moom xëju ci ay téere, xëju fi de, nañ tey de. Te ku tedd ki mooy yoon wi ak murit mooy ku tedd ki mooy moom mooy murit, ndax boo ko jàppee rek tudd murit, boo ko bàyyee tudd murit, tuddatoo murit. Te moom la ko mën a jàngale amut. Moom li xutafa ay xel maxiis nee moom nee naa la ko tedd ki lépp lu la mën a wax mu dugg sa bopp ci tàng-tàng ñu wax la ko ñëwee nga xam ko nii bokk te ko tedd ki moom kon ko wax faaw nga xalaataat ci, waaye wax la ko léegi nga xam ko léegi kala ko wax waxu la ko tedd keneen la la wax. Boo xoolaatee ponk yi nga xam ne mooy lislaam moom ñeenti ponk la rek, bëriwut, méttiwut tamit, moom méttiwut, ñeent la rek: julli, woor, natt asak, aj Màkka, yooyu la moom méttiwut. Dama laa bëgg xamal ne loolu ku tedd ki moo ñu ko jàngal ci tasawudu sixaar, moom moo ñu ko jàngal ban xam ko. Yaa ngi dégg, waaye boobu waxu waxi boppam, waxi jàmbur la doon saraawaat. Yaa ngi dégg, waaye moom ba mu dikkee ci dañu jàngal ak murit. Yaa ngi dégg, penc moo xamante ni Jibril la mu penc, Yàlla yónni Jibril ci Sëñ Tuubaa mu indil ko ab leetar. Seet Sëñ Tuubaa, waaw, Sëñ Tuubaa riis ci moom la yam. Yàlla yónni Jibril jox ko ab leetar ne ko joxal ma ko Ahmadu, ne ko na pencoo ak ñooñam, ndax fii yomal xiyaam duñ fa pencoo ñoom, na pencoo ñoom fii léegi. Bu fekkente woon yoon yi mooy lislaam, ku tedd ki du sonn, danaan kon imaanukum bi rabbikum tasdiq benn wujudul xaq ina ko indee noonu rek jàngal ñu lan mooy lislaam daal. Nañu julli woon natt asak aj maak nekk leen ci lii, waaye waxuñu lool. Bu ñu teewalee ana lu mu wax ku tedd ki moom. Bu fekkente woon yoon wi mooy lislaam, ba Yàlla yónnee Seydina Jibril jox ko ab leetar ne ko joxal ma ko ku tedd ki, nee ko na pencoo ak ñooñam, ndax yomal xiyaam ñoom amuñu fam penc, mooy ñun ñi nga gis nii ëllëg penc ma duñ fa teew. Loolu waxee ku tedd ki la. Bu fekkente woon rek yoon yi ci lislaam rek la yem, kon ku tedd ki du ca sonn, danaan leen julleeg woor, nat asaka, aj maak, fonk leen ko yoon waam ko, waaye wax yooyu yëpp waxu ci benn. Dane wal mutaxalliquuna biya mahal xidmati wala xibaadati yadxuluuna al jannata wala yarawna al xisaaba fi dunya wal axirati. Yéen ñi aju ci man dama liggéeyal di jaamu Yàlla, da ngeen tàbbi àjjana te du ngeen gis mbugalum adduna, du ngeen gis mbugalum àllaaxira. Waaye boobu baax na, garawut boobu ma fi ne mën nañu ko dégg mu ay, waaye bi ci topp moo gën a yéeme. Wala mutaxalliquuna biya mahal xidmati waaye wala xibaadati laa yadxuluuna al jannata ila ba'dal xisaabi dunya. Nee na yéen ñi aju ci man dama liggéeyal waaye du ngeen jaamu Yàlla. Daa waroon wax yéen sawara ngeen jëm, waaye dana da ngeen tàbbi àjjana gannaaw buñ leen xisaabee ci àddina. Dana xisaab bi lu metti metti ci àddina la yem, waaye boo ma liggéeyee dem àjjana. Loolu ndax lislaam indi. Kon nañ bàyyi fu ñu waxee ñaar bal ñett ñaan yoon yi mooy lislaam, gone yi nañ fonk lii, nañ fonk laa. Yoon wi du lislaam laa wax, lislaam mi ngi ci biir yoon wi. Yoon wi amut dayo, amut fu ñu ko mën a tënk. Sëñ Tuubaa kenn du ko tënk, dañuy tënku ci moom rek, waaye mënuñu su koo tënk. Gis nga ah ku tedd ki wax, xam nga ku tedd ki daa am yu ne ci moom yoo xamante ni xel sax du ko xalaat ba di ko xam. Xam nga dane yaquudu lil baaxi xuyoo ban laa tura Fii abadin li xayrihi walan tura. Am na lu ne ci man kumpa yoo xamante ni kumpa yoo xam ne laa tura kenn mësu koo gis te kenn du ko gisaat ba faaw ci keneen ku dul man. Yooyu yoonu murit mi ngi ci biir loolu. Yoonu murit gisu leen kenn. Yoonu murit du yoonu murit duñ ne yoonu murit nii nii rek de. Lan mooy murit? Seydina Isa de moom mosal nañ ko ci lan mooy murit moom, te mu ngi bokk ci ulul xasmi. Waaye gis nga ba nga waxee lay murit moom bëggoon na fépp sax ñu bokk ci murit yi, waaye léegi dara am sax agu ci doonu murit moom. Dañoo bëggoon a jiite di. Yaa ngi dégg jotaay ba ak Yàlla, jotaayu Seydina Isa ak Yàlla ba ci la Yàlla teel a déclaré ne yoonu murit na ngeen ko bàyyi xel, bu dikkee ak yi ngeen tëral nii ak yi ñu def ñoom duñ bokk. Booba Yàlla dana ko Isa de ñoom de ñooy ëpp àjjana, ñoom murit ñooy ëpp àjjana, ndax dañoo fonk baatub laa ilaha illallah. Ne ko ñoom julli danañ ko te duñ julli, ndax seen dara gi dama koy yéege ba mu toll ak anbiya yi ak mursaliin yi. Ñoom julli danañ ko te duñ julli. Kon Yàlla teel naa déclaré yoonu murit, te boobu Yàlla Isaa la koy waxanteel ci Alxuraan. Dama bëgg ñu xam ne lii du waxee Sëñ Tuubaa, wax Yàlla ak Alxuraan la. Nit ñi léegi fekkee gëm ñu sëñ bi, xanaa gëm nañ Yàlla. Yàlla moo waxante lii Seydina Isaa. Seydina Isaa Yàlla doo ma def ñooñu ma doon seen jiit. Mu ne ko ñooñu seen jiit Ahmadu lay tudd, ñooy ëpp ci àjjana ndax dañoo fonk baatub laa ilaha illallahu. Te itam julli dana jot te duñ julli, ndax seen daraja maa ko aj ba tolloog anbiya wal mursal ak mursaliin yi. Ndax nit ñi ñu ngi jàng waxi ku tedd ki, waaye dañ ko gëmut. Waxi ku tedd ki boppam la nit ñi gëmut. Ndax fi ne koo ne ku tedd ki Yàlla may na ko Alxuraan, dana xam ne ku tedd ki ko bind, waaye ba tey taxul mu gëm ko. Ku ne ku tedd ki Yàlla may na ko julli, dana xam ne waxi ku tedd ki la, waaye taxul mu gëm ko. Ku ne Yàlla may na ko àdduna ak alaxira, dana xam ne moo ko bind, waaye du tax mu gëm ko. Lan moo tax nit ñi mënuñu gëm Sëñ Tuubaa? Lan moo dox ci diggante ñu gëm ko? Man loolu laa xamul. Lan moo tax rek maanaam mënuñu ko gëm? Kii Yàlla may julli, may ko wéerub julli, bu ko neexee du andi leneen lii moo gën wala déet. Nag léegi nit ñi daa mel ne dañoo xam ne sëñ bi moo ko moom ba noppi ñu soxore ko. Man xam nga loolu wax dof la sax, waaye daa man loolu laa gis, daa mel ne nit ñi dañ ko soxore leen moom. Xa si nga xam nga li seetlu nga li may wax, wallahi lancim, daa mel ni nit ñi daal dañ ne kii daal lii faaw ñu soxore ko, ndax nit liñ ko def te waaye lu tax mënuñoo gëm ay waxam nag waa ji. Ah, xam nga lii di suñu wax, ñun amuñu luñ wax, xamuñu dara, mënuñoo fenti wax. Lii waxi aji màgg ji la. Moom Yàlla may na ko julli ba mu xam julli bu baax, bu ko neexee du indi leneen lii moo ko gën, wala léegi da koo sañatut. Xam nga daa am ku tedd ki, wallaahi alxasim, ni mu téeméer lislaam daa ëpp. Daa am bis am ku toog ci jotaayam, daa ne laa ilaha illallahu, dégg baat boobu, wala sikrullahi akbar, tudd Yàlla moom féete kaw ci lu génnu ci làmmiñ. Am ko ko wax ci kanam ku tedd ki, ku tedd ki ne ko diw ana loo ci jublu? Mu ne ko xanaa xam ne lu war la rek te baax. Mu ne ko baax na lool de, waaye fii ci suñ jamono jaamu Yàlla gu fa waay def ak lu mu baax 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 te ndigal la ko jëfloo jógewul ci ñun, loolu waaje ko bis penc mi ngi mel ne waajaloo for. Ne ko loo for de mën naa waaj waaye mënta wàlli. Déggal wax ji de, nee na loo for mën naa waaj waaye mënta wàlli. Nga xam ne kon lu baax sax lu mu baax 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 boo ko defee defoo ko ci ndigalu sëriñ bi, nekkete loolee baaxut. Ndax nee na lu baax luñ for boog mën naa waaj. Boo foroon ab yére bu rafet ci mbedd mi, mën ngaa ne si kër sol ko muy waaj na, waaye boo demee ci xaw a gis sa borom da koy nangu. Ndax loolu am na ci lislaam, lislaam joo xamante ni lu baax sax bala nga ko def danga ci am ndigal boo ci ëpp. Ni tiimi lislaam day na waar. Xam nga nit ñi li tax ñu sonal ñu mooy ñoom dañuy jàng téere xam-xam yi te duñ bàyyi xel téere xam-xam yi fan la soqi ko. Fi ne juróom-ñeenti téere yi sëñ bi bind, muy ay tasawudu sixaar ak jawhar ak nahjoog ay Munawwirus Sudur ak ay Mawaahibul Xuddoos ak ay nangam ak nangam, yooyu yëpp sëñ bi daa fekk yi nga xam ne gaa yi dañu ko bindoon mu doon ay wesar yoo xamante ni kenn mënu koo xam te lëj ku ca dikk ñëw jël ko tënk ko ci ay bayit, waaye indiwu ci waxi bopp. Waxi boppam dëgg mooy xasida yi. Nit ñi koy bu fekkee dañoo bëgg jàng sëñ bi rek na ñëw jàng xasida yi, waaye yee ay waxam yee waxi jàmbar la yu mu wayaat. Danaan sax diw nee na, diw nee na, diw nee na. Waxi boppam nag mooy xasida yi. Waaye xasida yi boo ci dikkee nan la léegi sëñ bi digale julli, loo xam ne danga koy jàng mu féete ko julli gu nangu. Kon loolu mooy loolu ndax téere xam-xam yee nag tax loolu am na ci jotaayam bii mu jotaay ak mag ñi léegi nii ci leetar ba ak téere lam jàngale ci téere ndax am ndax bokk nañ, dafa def contradiction de sëñ bi ay waxam du weddan, sëñ bi waxam benn la. Sëñ bi bu doon moo benn téere xam-xam moom benn téere lay bindal, la ca war nekk lépp mu def ko ca, waaye du bind ñaari téere, du waxuma la juróom-ñeenti téere. Ñu ne juróom-ñeenti téere yëpp sëñ bee ko bind, te juróom-ñeenti téere yëpp waxi jàmbur ci nekk. Sëñ bi nañ dellu ci murit, nañ xam ne ak murit du lislaam ak kese yii nii ñuy gëmloo du ak murit.
Murit mooy bëgg Sëñ Tuubaa bëgg gu wér, yaa ngi dégg, wéeru ci moom wéeru gu wér, bu diglee nga jëf, bu teree nga ba, yaa ngi dégg, doo ko dingat ci dara, doo tànnal sa bopp dara, danga koy bàyyi sa bopp mel foo nga def ko. Loolu mooy ak murit, mooy maam Cheikh Ibra Fall ni mel moo di ak murit. Nañ ci yem di jàng ci xasida yi, di sol ci balo yi, di takk ci moxtu yi buñ ko amee, tey naan ci kafe ga bu baax, te génn ci njiitas ñëpp jàpp Sëñ Tuubaa. Loolu mooy murit. Man daal loolu laay def murit, bàyyi ñëpp téye Sëñ Tuubaa, ndax koo téye ku dul Sëñ Tuubaa bés dana ñëw nga tax sa loxo yi na cam. Barkeb Sëriñ Saaliw. Xam nga lislaam moom lislaam képp la. Lislaam gi noonu yonent bi ba léegi moo fi dox. Ku tedd ki nag bu doon daa ñëw yem ci lislaam rek, kon moo kon moo kon comme kon moo gaay ñoo yem. Kon ilay xaa dal maalam yëkku ni wala yakun abana li mumkin, kon fu muy dugg bu doon daa ñëw yem ci lislaam kese kese kese, kon moo gaay ñoo yem, ndax gaay fi jaar yëpp lislaam kese lañ fi andi woon, moom lañ doon jëm. Ku tedd gi dana dama koy yeesal si rek, waaye taxumaa jug nag. Yenaa fa jaar nag yeesal ko ba mu yees, ma jàll ci la ma taxoon a ñëw. Lislaam képp dafay indi Sëñ Tuubaa. Bu doon lislaam kese yi kon du fi jaar. Lislaam kese yow sax mën nga ko jàngal yow sax. Gis nga daara ji ba amoon ay téeme jàngale lislaam, nga xam ne kon ñu xam lislaam ngi ci daara ji, barki maam si Ibra. Bu doon am na ay émission yoo xam ne dinañu waxtaane lislaam, nga xam ne kon ay kàngam a ngi ci daara ji, gis amu fi ñun nag yàlla bu mu fi am, ñun yooyu taxuñu jóg, ñun xamul ñu tax a jóg. Sëñ Tuubaa ñun suñ lislaam mooy Sëñ Tuubaa de, suñ lislaam ak suñ sariya ak suñ xaqiiqa ak suñ lépp mooy Sëñ Tuubaa, yàlla buñ ko génn. Gis nga ca mag ñi, sëriñ turu laa fàtte, ci mag ñi am na koo xamante ni bu daan julli, bu ko cee digg kàbbaree rek dañoo dugg ci julli, bu ko cee digg teree ba ak ci wala daaliin, mu ne amin daan waaw koy mbàkke, loolu moo fi andi woon, daal di daw dem, daal di dagg julli gi dem. Ku tedd ki du ko wax dara. Lislaam loolu foofu, loolu anal foofu ana noo fi mën a gisee lislaam, ana nga fi mën a gisee lislaam mënta nekk. Ku tedd ki bis doon julli di tari, loolu sax ëpp na nettali, waaye moom ci jëmmam rek, moom yoon rek biir julli daana ci jëfee noo xamante ni ba ne lislaam kese nga toppee da nga naan julli ga yàqu na, ndax julli, ndax am na julli di ci boole reetaan ak julli ñaare, julli goo xam ne ñeenti rakkaa la war a doon, nga julli ko ñett daal di sëlmal, nga julli ñaar daal di sëlmal, daal bàyyi yeneen ñaar rakkaaya. Loolu mas ngaa gis bis boo xamante ni boo ci àggee tisbaar ñaar rakkaa lay doon, amut. Julli moom nañ ko lu yéen daan defe ba fii may wax ak yow, benn rakkaa la ci wàññeeku, gee ñeent la, timis ñett la, dara yokk dara wàññeeku wut. Ko tedd ki julli na julli goo xam ne ñeenti rakkaa la war a doon, mu julli ko ñaar daal di sëlmal. Bu doon lislaam kon ndax moo bëgg ba tey mi ngi ci yoon yi, yoon waa ngi lislaam ngi ci biir yoon yi, dégg li ma la wax ba tey nañ xam ne lislaam mi ngi ci biir yoon yi, waaye yoon yi moo ëpp doole lislaam, moo tiim lislaam. Yoon yi li mu doon lislaam mënu ko àtte, amul téere bu ko mën a jàngale, amul. Yoon wi ump na ku du Sëñ Tuubaa, yoon wi ump na la. Loolu bu nga xamee kon dañ, bu nga xamee nañ xam lu ñu def, dañu mën a tënku ci yoon yi, tënku ci ku jëmut a tënku ne nga dem xoole leneen loo def, waaye nag yoon yi moom bu ko kenn yemale ci lislaam moom, loolu moom ñëpp a ci yem, kenn bu ko ci kenn yemale ndax yëmu ci. Lislaam de xanaa tey bu dëgëree, tey jii bu dëgëree, ña ko tax a dëgër mooy waa ahlu badrin. Loolu moom ku nekk xam na ko moom. Waa bisub keroog seen xare ba ca la lislaam waroon a daanoo, ca la lislaam waroon a yëkkati ko. Xare boobu ay xaswaatul badrin. Ñooñu tey lu waaye jëf ci lu baax, julleeg nangam ak nangam, ñu am ci seen wàll ngir keroog ñoo tey lislaam mabbu. Keroog yàlla nee na, yonent bi nee na yàlla na nga xam ne boo ñu seetaanee tey lislaam di mabbu, tey mabbu ñun de benn bi rek moo ñu dese, te tey bu ñu gënaa lislaam, lislaam dana mabbu, daal di ñaan dimbal. Kon ñooñu noonu, ñooñu sax ñoo ëpp doole lislaam, fekk ne ñoom ñoo tey lislaam mabbu, ñoom ñu ko fi tekkee ba léegi xanaa ñoo ko ëpp doole. Waaye xam nga ko tedd ki lu mu wax moom ñëw bi sax di jël yoon yi naan moo tolloo lislaam, waaye li ci biir yoon yi muy xasida nga xam ne mu ngi ci biir yoonu murid, ku tedd ki waxut xasida yi ba tey moom dafay jël naat. Xam nga lu mu wax, maa ummi daa di kadima is suhada fii xasawaati man bi xaw fi saxida, mooy ndoxum daa bi, daa ji nii nga xam ne ndox kese la nii, moog dereti soxadaa yi ñoo tolloo. Mooy ñi nga xam ne dañoo dee ci xare, xamante ni ñoom waxuma la sax ay wëj nañ bàyyi xel bayit bi. Moom yoonu murid moo jël xasida yi ci biir xasida yooyu daa jën ko doon bind lax daa jooju noonu moo toll ak deret ñi dee ci lislaam. Kon kooku loolu ku yoon yi kon ndax kenn xamante ne lu mu doon sax. Gis nga yoonu murid, Sëñ Saalihu Fall, yoonu murid Ku mënta ñëw ne kii mooy Sëñ Tuubaa, lii mooy Sëñ Tuubaa, ku ko mënut maanu ci te xam ne mënoo xam yoonu murit. Ku mënta maîtriser aji màgg ñu ne lii mooy aji màgg ji, ku ko mënut rek ak koo mën di doon, yow toogal tënku ci ndigal nga xam ne mënoo xam yoonu murit, ndax yoonu murit moom mooy kooku nga umpale muy Sëñ Tuubaa mooy yoon yi. Xam nga dana inna lasi min ilaahi la xustu xaaba xañil kaw ni wa fiihi fus, moom daa amee ne ci moom yoo xamante ni moo ump àdduna, xaaba xañil kaw ni wa fiihi fus yi nga xam ne moo ump àdduna man ci laa rawee. Xam nga xaweeti ma xawaawu saabi xoonaa wajaay ni xaw maraafi xoonaa, damaa am lu ñëpp am ba noppi am lu kenn amut. Li kenn amut nag mooy ñi ànd ak man muy sama taalibe yi. Ku mel ne maam si Ibra kan moo ko am, si Mandumbe Xabbaan, si Mbàkke Buso, si Isaa Jenn, sëñ Abdourahmaan, lu ko mel ñu mel noonu kan ñu mel noonu kan moo leen am ñooñu. Xam nga sëñ yenn saa yi sax ma jaaxle, man jaaxle lool. Da nga gis nit yoru xasida di ko jàng, xasida ga du àgg de, ñu ne allahu akbar mu ne tekki te xasida gi cam. Xoolal ma jëf jooju di jaay ak di jaay ak sarixa, di jaay lu lislaam, di jaay lu kenn xamut cam. Loolu mooy lan léegi? Nit yow nan nga yër xasida di ko jàng, ñu ne allahu akbar nga ne teggi xasida gi, tegale say loxo, defe na yow yaa ngi def la am njariñ. Ay boo xamoon ni ma la jëppee aggut nag ñuy julli nga dagg xasida gi dem da ngay julli ji te yow li loolu sax loolu kenn mënu koo misaal, loolu ni mel kenn mënu koo misaal. Jàll nañu ku tedd ko musal ci loolu ñun. Yow xam nga lu muy nurul, toggal la ceeb ginaar bu neex nga tiim ko di ko lekk, gis ñu teg fee cox boo xam ne daa forox bu noppi daal di xajam. Yaa ngi dégg, forox na xajam na, nga bàyyi fa ginaar gi dem juróo ci cox bu xajam bu forox ba. Yow ku bàyyi jànq di julli ci loolu ngay nurul yow cim te aka fee xew nag. Xam nga mbokk taalibe yi, man daal xam naa maa ngi tuub rek. Xam nga waxtaan ba la beetee tamit ni nga ko bëgg a sëñ Saliou sax wax na mag jumaa ji, waaye damaa génn jaay ci sëñ bi, defe ne daal far du antu, ñu woowaat ma damay soññaat ma profité gaaw génn nii. Fi ma koy defee nii sax daanaka maa ngi tuub, coow lax naa bëri ñu la këriñ këriñ joo ci biti, waaye dama ko munta ñàkk def rek. Waaye ni ma ko bëggee nag wax dëgg dëgg defuma ko noonu. Su ma soñoon daal toog moom ba jël ci ah te gi sax kenn du ci jël temps moom fa ma fekk wax rek, waaye ñoo ngi tuub daal ci ñàkk a tegaloo gi ak ñàkk a leer gi lépp rek. Barke maam si Ibra ñoo ngi tuub bu baax a baax a baax. Xam naa ne dañu wosiwaat léegi nii, xam naa ne xamuñu ne ñu def ba dagg ko, xam naa suñu Saliou dañuy dimbali rek nga dugg daal di eggale. Nañ xam ne nag borom téere yi ñoom dañu ne mam na yu ne xalaat naqli, waaye laa mam na yu ne xalaat maqoole. Diine amul wax sa xalaat, da nga naan jëlee ci diw, diw jëlee ci diw, ba diw jëlee ci diw sallallahu alayhi wasallam, waaye amul rek te wax sa xalaat bopp. Fii lañ fa wax lii lépp du suñu xalaat bopp, lépp wax Sëñ Tuubaa la. Waaye ñun ñooy ñi nga xam ne gëmewuñ Sëñ Tuubaa ci ay bayit. Ñun ay bayit taxul ñu gëm sëñ bi, ay jumaa taxul ñu gëm ko, ay xasida taxul ñu gëm ko, àjjana taxul ñu gëm ko, sawara taxul ñu Sëñ Tuubaa, xamuñu luñ ko gëmee. Ñun ñooy ñi nga xamante ni luñ dégg sëñ bi gëm, lu ñu bëgg a dégg gëm, lu ñu waaj a dégg gëm. Ñun Sëñ Tuubaa amuñu lenn lenn, amuñu pain interdit ci Sëñ Tuubaa, lu ñu dégg gëm, bawuñu dara te dara bawuñu fi moom. Ragalatuñ sawara, bëggatuñ àjjana, xasida yi li muy baax baax taxul ñu gëm sëñ bi, bay di taxul ñu gëm ko. Ñun daal gëmewuñ ko dara, ñun ñoo ngi nii xamuñu luñ ko gëmee. Waaye daal ku dul moom moom na la leer nañ ñi moom loo am ci lu baax téere ak sa njaboot xam ne bëgguñu ko, soxlawuñ la. Ku dul Sëñ Tuubaa yàlla nañu Sëñ Tuubaa musal ci yow ak koo mën a doon. Maa ngi tuub, damaa xamul ba xam waxtu war a ñaan jot naam déet, man damaa yéex a tàmbali. Bu fekkente xam nga 22h30 lañu waxante, xanaa te dëgg daa dogal mu jot, ñuy xaabaabal di jàll rek. Ñu ngi koy tuubal aji màgg ji, di leen ko tuubal yéen waa daara ji, di sant ko tedd ki bu baax a baax a baax ci daara ji am solo ji nga xam ne ñooy waxtaane ku tedd ki, muy ñoom ñoo ñuy jëf li fi gën, ndax duma dañ ci du ko wax muy attaxaddusu xan xayaat yi doonahu asawma wasalaatu xubilat. Nañ koy bàyyi xel bu baax, ñun dañoo ngi ci. Kon ñoo ngi sant góor di sant jigéen ñi, di sant mag ñi ak ndaw ñi. Fii sax mag ak ndaw ëpp fi, ndax xam naa ñu fi nekk ñëpp tabaarakallah kenn xamul luñ doon. Fii daal moom ñoo ngi sant murid yi fi nekk ñëpp rek, bawuñu kenn daal, ñëpp tout. Bu ñu sañoon sax dañuy jaay ko tur par tur, waaye ñoo ngi sant góor ñi di sant jigéen ñi doon sëkk, ndax xam naa ne fii moom koo tudd rek tudd ñu ci des ñëpp, ndax benn lañ. Daara ji daara ju mat a bàyyi xel la, daara ji daal yàlla ñu ko tedd gën a musal ci lu dul moom rek, ndax fi ne nii mel nii ñëpp ñàkk bëgg ko du Sëñ Tuubaa rek moo ñu ko tax a mel fii nii. Bu fekkee nekkoon bëgg keneen, keneen bëgg keneen, duñ jóg ci xuloo, waaye fii genn kàddu la ñu muy Sëñ Tuubaa nee na ak ñëw nañ Sëñ Tuubaa. Kon loolu li ko war a am dañoo bokk luñ bëgg muy Sëñ Tuubaa. Yàlla nañ ci sax nag Bu dee ku ñu ama, yàlla nañ ko am. Bu dee ku ñu ama, yàlla nañu am Sëñ Tuubaa te amandoo ko. Ñoo ngi leen sant bu baax, di bëgg ci yéen nag. Waaw, moom man moom damay bëgg rek, man moom xam naa ne ñooy bëgg ci yéen ëpp na de. Waaw, Sëñ Saliou tuub nañ ko bu baax a baax a baax a baax.